Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Waaw, sëñ Xaadim Sylla, ñoo ngi lay nuyu ci sa tur ak sa sant ak jëmm yi nga àndal, muy sëriñ Jibril Fall bu àndeek sëñ Xaadim Sylla. Lu nu rafetlu la. Xaadim bu jiitee sëriñ Jibril Fall ñu ànd yoon wi, lu nu rafetlu la, lu nu am yaakaar la. Yaakaar ji nag ñoo ngi ko tàmbalee ci soxna si ñuy dëkkal, muy Aji Binta Seen, muy suñu dëkkandoo joo xam ne ji dafa yaatal suñu njaboot gi, yaatal kilifa yi fi nekk, kenn ku ne mu jox la sa cër, cër boo xam ne bii kenn ku ne cër ba mu wàcc, waaye ba mu la jox mel ni ëpp na ci yow. Waaye nag jikkoom la, loolu ñuy wax jikko du gën a yaan moo fi ne yàggagu fi, yàggagu fi, yàggagu fi, waaye ku amal njariñ la, ku amal gox bi njariñ la. Ndax yeenu ci ñu bari suñu njaboot gi loo xam ne lii xamuñu ko woon. Yàgg nañoo dox ni ko soxna Fall mi waxee, di duy ji Mbàkke fu ne ñu wuy ji fa, waaye taxul ñu am benn bunt. Kon nag ginnaaw andi nañu lii mu ñëw ba suñu ëtt, rafet nañu ko, di ko ñaanal mbooloo mi suñu borom defal leen sutura. Lii ngeen di yóotu na ngeen ko, Yàlla nañ ko Yàlla jàppal, ñan ñu suñu borom defal leen xéewal ba ngeen jot ci loolu ngeen bëgg a jot. Ànd ko suñu njaboot gii nu bokk liggéey, ndax liggéey rek moo fi ne, ndax liggéey mooy rafetal ak jaamu Yàlla. Kon nag boo nekkee ci lii woonu ci nun ñi nga xam ne fii kilifa, daa am loo xam ne lii mooy sunu, moom la ñu dese, muy semb wi nga xam ne moo fi nekk, muy jàkka ji nga xam ne moom ngeen romb fii. Bëgg nañ lu ci dem, bëgg nañu ko nu ko woddal, ko ñu ko xaddal ban mën ci def waxtu yu juróom. Loolu mooy sunu taxawaay, moom suñu bëgg-bëgg. Li ci des nag mooy njaboot gi rek, ku leen saytu mel ngay defal na lu leen bëgg. Li ñu mel li ñu féetewoo muy wàllu ñaan, kem suñu kàttan deenu ko ci def, kem suñu yéene deenu ko ci def. Soxna si nag moom cant gépp ci moom lay wàcc, ndax bari na yoon wu mu yóbbu yoo xam ne ñu ci bari xamuñu ko woon, yàgg nañoo dox waaye tegu woon ci yoon. Te nag sunu borom jokk la nu Xaadim mi, noo ngi sant ci biir loola ci ànd bu rafet bii. Bu ñu nee Xaadim ni sëñ Jibril Fall, sunu njort rafet na, ndax ñoo ñaar mooy Touba, Cheikh Ibrahima Fall jëwriñam Xaadim Rasul. Kon loolu sunu njort rafet na ci bu baax. Ñoo ngi leen di dalal. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Sunu xol sedd na baax, jërë ngeen jëf.
Ndax gan gii nu am, ñun sunu xol da cee sedd de, ndax diggante Ndëngeej ak Njalab benn noo dëkk ak sa baay, dëkk ak say maam. Seet bu fa dikk yee da koy ñaanal, ngénte lu fa am yéen a koy tudd, doom ju fa am yéen a koy teral. Si la ngaari jar meew. Maam ma si la daagay sa maam, Abdou si laay sa maam, sëñ Saam si laay sa maam. Ñun bu nu la joxee rek nga dal ci sunu kaw rek, sunu xol day seet, ndax sunu mbokk lañ ñu indi. Ndokk nag bi nga dalee ci meer seen mi nga xam ne nun moo la ñu indil, nu dëkk ak moom, nekk ci ginnaawam, te lu baax rek la ñuy wutal, lu baax rek la ñuy wutal. Ndax ñun waa Sexew gi danoo sonn, danoo tàyyi, danoo toqi, dem nañu guddi, dem nañu bëccëg, te lu mu doon ay nax lay doon. Ba tax na fi mu ne danoo toog, nu ngootu na dem fenn. Waaw, woote nañu mitin, sunuy mbubb xottiku, sunuy seet xottiku, te amuñu ca dara. Waaw, kon nag tey bi meer seen nee ci sunu kanam, ñoddil nu sunu mbokk, indil nu ko, noo ngi sant te di la gërëm. Tey sant meer seen, ku nu dimbale rek lañ bëgg, ku nu dimbale rek lañ bëgg. Dimbale nu, dimbale sunu njaboot, nu am lu nu liggéeyee, am lu nu jàpp si la ngaar, te buñ nu boole yow dinañu kontaan, ndax yaakaar na ne dag nu ko defal. Waaw, noo ngi sa ginnaaw tey ba ëllëg, noo ngi ci ginnaaw meer seen, fu mu aw noo fa aw, mbooloo mépp moo leen te ci ginnaawam rek lañu ne. Lu mu bëgg nu bëgg ko, lu mu bañ nu bañ ko. Noo ngi ànd ak moom, ànd ak yow, te di la ñaanal li nga wut Yàlla nay sa njiglaay.
Waaye wax ci gor si meer seen mu baax mu gore mi muy Binta Seen. Binta Seen, ci yow laay njëkkee, ndax dangaa ñëw ci koñ bi kat tubaarkàlla, def koñ bi mel ni yaa ngi ñoom yéen a bokk ndey ak baay. Nga bëgg koñ bi, koñ bi bëgg la. Nga jël Maram Diop def ko koo bokkal ndey ak baay, te Maram Diop mooy sunu xol, mooy sunu xalaat, mooy sunu taaw, mooy sunu meer, mooy sunu yaakaar, muy gone. Nga ñëw boot ñu rek di saxaw gi rek, def saxaw gi ndey ak baay. Saxaw gi nag leen seen jikko la, ku leen jàpp ñu jàppale, ku leen jàppal duñ la jàpp. Loolu xam naa ko ci ñoom.
Ndax njaareem laa juddoo, yaroo Touba, kon lu bari fekk na ma fii Touba. Waaye gàcce nga la ma Xaadimu Moustapha bi nga ñu wuy see. Yaakaar jàmm Yàlla bu Sëñ Tuubaa tas sunu yaakaar ci yow. Dañ nañ sant Yàlla bu baax. Soxna Soda Fall daa am sànq lu mu wax muy lu am. Ñun waa sax dañoo yàgg sonn, dañoo sonn ci lëmbali naar yi, dañoo sonn ci sandis yi, dañoo sonn ci roñ ay oto di jox ay doomu aadama. Bu ñu demee ba ci biir ñu fay leen ay député mbaa ñu fal leen ay ministre, ñu jaar ci riirum kaw ma ndax ñu duñ ñu defal, duñ ñu waxal, dañ cee sonn. Kon ku ñëw ñu amal suñu yaakaar, sonn nañu. Man mi di wax ak yow maire laa. 2002 laa commencé ànd ak nit, ànd ak moom, wóor na waa koñ bi yëpp. Ñaari njaga njaay laa doon jël di yóbbu ak ñeenti taxi, wóor na ñii ñëpp, ñu bari doon naa leen yóbbu. Ba ma demee ba xadd dama téye sama mbooloo rek sama bopp di xaar ko mu tudd, ma ànd ak yow ba tey joxuma ko kenn. Kon boo ñu cuqee Balla ak Maram dañuy ñëw ci yow, ndax Xaadimu Mustafaa lañu yaakaar, yaakaar yi jaam ñi. Dama ne bureau ba ca Ndar bu Xaadim signé woon ñu ñaaw, tund jeewal bu Xaadim signé woon ñu ñaaw. Kon Xaadimul Mustafaa dafa neen sunu yaakaar ci yow. Sela ngaari Baye Daam, ñoo ngi lay yaakaar, ñoo ngi lay béggee, ñoo ngi ànd ak yow, tàllal nañ la loxo. Ñun waa Sixaw gi, sama taaw bu jigéen baa ngi nee Jóob, taaw Soda Fall baa ngi nee Maram Jóob, sama doom ju jigéen jaa ngi nee. Waaye gàcce ngaala ma meer seen, meer seen mbooloo maa ngi sa ginnaaw. Barke Cheikh Mamadou Fadal Mbacké, boo jógee ñu jóg, boo toogee ñu toog, boo taxaw ñu taxaw, ndax ñun jàmbar fàq tëdd lañu. Ñun duñu daw, duñu daay, duñu nëbbatu, duñu wor, duñu wurj. Ku xamul Sexaw gi dégg nga Sexaw gi. Ñu ne waa Sexaw gi ku ñu xamul dégg nga ñu. Wasalaam, ngeen baal ma.
Ñun amuñu lenn lu dul sexaw gi. Sexaw gi lan am, moom la ñuy tiitaroo. Sexaw gi la ñuy tiitaroo, moom la ñu am. Te li ma gën a ñor mooy ñun ay tuut tànk lan. Te daane ko koo ci gis, xale bu góor bu ndaw boo ci gis, mi ngi ak soxna, mi ngi dem di dóori waar. Bëggoon nañ ku ñu jàppale ci wàllum liggéey, bëgg nañ liggéey ku ñu ko jàppale. Suñ jàkka ji lu ñu gën a ñor mooy jàkka ji, bëgg nañ ku ñu ci jàppale tamit. Ñun tollatun foo xam ne si dan ñuy nax. Yàlla xam na ne ku ñu jàppale suñu lii, ñu jàppale suñu lii. Sëñ Fallu loolu la waxoon Senghor, ne ko boo ma defalee lii ma defale lii, nguur gaa ngi nii ma téye. Te ñun kii baa ngi nii ñu téye. Soo ñu ci jàppale ci lii ñu la wax, Yàlla xam na ne suñ carte yaa ko moom tey, yaa ko moom ëllëg. Tollatun fu ñuy naxee. Gis nga politique, su la neexee soo liggéeyee li ngay liggéey ban xam ne yow mi liggéey nga, su la neexee bu nit ñi di politique di campagne demal tëdd fa nga tëdd. Boo liggéeyee xam nga, soo liggéeyul xam nga. Te xam na ne yow mii ku la jàppale da nga dem incha allah. Te ñu ngi sa ginnaaw tey, ñu ngi sa ginnaaw ëllëg. Bëgg na nga jàppale ñu, jàkka ji ñor nañu torop, liggéey ñor nañu torop. Ñun ndaw ñi, ñii ñëpp kenn amu ci liggéey. Jigéen ñi fajar boo tasee woon ak fii ci oto yi, Yàlla xam ne sa yaram day daw. Bëgg nañ liggéey de, dañoo amut fun jàppandiku. Bëgg nañ ku ñu gestu dimbale ñu, loolu lu ñu ñor la. Sexaw gi la ñu am, moom la ñu tiitaroo, dimbale leen ñu ngir Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba borom kii. Loolu rek la nay ñaan. Jërë ngeen jëf.
Ndax sëñ Xaadim dëgg la, yaa tax ñu wuy si la, waaye ñun buñ fi ñëwee meer seen moo tax rek. Sëñ Xaadim ñi ñu soxla bari na, ñi ñu bëggit bari na. Kon bu meer Binta Seen ñëwee ci yow ba taamu la ba ñëw ci yow, na nga gestuwaat sa gannaaw bu baax, rawatina nag ñun handicapé yi. Ndax maire Binta Seen Yàlla da koo andi ci koñ bi muy ndey social, am na gumba yi, am na handicapé yi, te xam nga loolu yombut, loolu yombut. Te handicapé dafa yaatu gannaaw. Handicapé nii nga koy gisee dafa yaatu gannaaw, am père de famille, te ñun dañuy solidarité. Loolu moom ku ne war na laa leer. Mbay aale mii xam na li ma ko wax, bu dee mbooloo rek mi ngi commencé ci handicapé. Kon ngir Yàlla lépp loo xam ne yéen commencé ngeen ko, na ngeen ko jëkkee ci sexaw gi, tëje ko ci sexaw gi, ndax ñun tàllal nañ leen loxo ba pare, ndax ñun pare nañ bu yàgg. Lépp loo xam ne li ngeen bëgg la rek ñoo ngi ci. Sun xale yi nga xam ne nag amuñu kayitu judd, na ngeen ci taxaw. Sun xale yi nga xam ne am na ñoo xam ne amuñu carte d'identité, ngeen ci taxaw balaa élection yi. Bu ko defee ñëpp mën leen a jàppale. Kontaan nan bu baax a baax a baax a baax. Ñoo ngi leen di siyaare, di ñaanal maire Binta Sène, ñoo ngi koy ñaanal bu baax. Sun xol sedd na, sun xol dal na. Wasalaam.
Man la fi Binta Sène fekk si woon. Ba mu ñëwee fu nekk yóbbu nañ ma fa, fu ne dem naa fa, wante ba mu ñëwee mu am lu ma wan. Keroog ba nga fiy ñëw ba fii say ndaw di ñëw, Maada Ndiaye leen fi indi. Kee ba la fi Maada Ndiaye indee, ma waxtaan ak moom ne ko man de mën naa ma ne ko dañ maa nax ci politique ba sonn, Léegi naa la yóbbu ca maire bi Dakar la jóge, nga waxtaan ak moom. Ma ànd ak moom ak ñi nga fi yebaloon, ñu def waxtaan. Ba defee waxtaan, Binta Seen wax ak ñoom, mu xam ne seeni wax déggoo na, mu ne ma kii mën na maa liggéey ak moom, muy sëñ Xaadim Sylla. Léegi ànd na ma ak Binta Seen tamit, keroog ba ñu ñëw ca saal ba ñu dalalee, maa moom ñoo ànd. Lan ñu wax ba million ba ñu tegal ca taabal ja, lépp maa ko seere. Ba ma waxee nee naa ko sëñ Xaadim Sylla sawar naa ci, ndax man Ndëñañ laa dëkk, sëñ Xaadim dëkk Njalab, ndax baayam Njalab la dëkk. Kon ki ñu andil suñ mbokk la. Maire bi nga gisoon léegi muy wax mooy sama yaay. Kon ñun kim ñu andil dañ cee sawar bu baax. Binta Seen nag réeroon nañ, gëlëmoon nañ, gindi nañu. Ñoo ngi ci ginnaawam tey ba ëllëg. Du ñu daw, du ñu arrière. Man nag maa boon mbootaay gi fii yëpp ngay gis maa leen, bu ma nee leen guddi nañu jóg, bu ma leen naaj nañu jóg. Ban ñëwee ma ne leen ñëw leen jox Binta Seen seen identité, ñoom ñëpp ñoo maase jox Binta Seen seen identité. Kon gone yi moom jàmbaar lañ, am nañ pasteef, waaye sonn nañ. Ku ñu dimbale daal lañ bëgg, jàppale nañ ci côté bu nekk nag. Man mii wax yow 4 heures du matin laa jóg di dem domine ba di jaayi jën, la ma fa yar ci bor kenn xamul nu toll ndax pertement. Ñenn ñi des ñu ngi ci gerte yi, ñii ñu ngi ci waasam jën yi, ñii ngi def leen ak leneen. Kon ku ñu tegal loo xam ne ci suñ koñ bi dinañ ko mën di liggéeyee, dana la sant bu baax, jàppale la loo nekk suba ba ngoon ñoo ngi ci. Binta nag ca kaw ca kanam, ndax am nañ ci yow yaakaar, te yaakaar ji ñu yaakaaroon ci yow tasut. Yàlla nañ Yàlla jàppale ñun ñëpp.
Ndax li tax ma kontaan ci yéen, bi ngeen ni waaw ba tey deltuwu leen ginnaaw, te genn kaddu gi rek ngeen yor. Nage ni démb bu sëñ Xaadim ñëwoon fii danaan kon tey la, ndax nage ni démb ñi ngi natt sunu bopp heure bii tas ñu woon. Tey jii ma woowaat leen ngir sëñ Xaadim, ngeen ñëw toog ca 3 heures ba nage ni si. Kon mënuma leen a fay, sas ngeen ma, waaye dama xalaat daw ba keroog seen xol di set, ndax aw ma ku dul yéen. Ndax mënoon ngeen ne Binta Seen gan la, waaye damaa ñëw ñëpp keroog bi ma leen ne damaa am ku may jàppale, ku ne na nga maa jox sa identité te gëstu woo lu maire Sène di def, xooloo lu maire Sène di wax. Damaa bind yóbbu, bu ma ñëwee informé leen, kenn amul ñaari baat ni maire Sène li mu wax dëgg la wala du dëgg. Kon loolu ngor rek moo ko man. Kon damay sant mboolem waa Sexew, di ñaan ci Yàlla ak yonent ba ak Serigne Touba mi nga xamee moo man lépp am lépp. Li ngeen ma yaakaare ba taxawal ma, Yàlla bu seen yaakaar tas. Di sant sëñ Xaadim, ndax sëñ Xaadim ànd naa ku ne, man gis naa ku ne. Élection yi kenn ku nekk ñëw, oto bu ne gaare na fi, waaye man damaa nekk nit koo xamee bu ma nee waaw rek du ma ni déet. Damaa nekk nit koo xamee bu ma xasee ni la danaa def dee rek moo koy dindi. Ma dégg ci yow kàddu, te kàddu yooyu fekk ma waxtaane ko jigéen ñi, ni leen ñuy duggi kaar di tàccu du xalaat. Nanu xool lu nu liggéeyee ndax lépp a ngi fi, nu nu développé ñu xool ko koñ bi. Boo xoolee bu nu xëyee presque mën naa ne koñ bi man maa fi yendu, ndax ñëpp dañuy liggéey, yor seenu njaboot di daw, am jom nag te bañ lu bon. Loolu ma xool ko ci ñoom ba natt ko ci ñoom, ànd ak ñoom, ndax magum jëmm la. Boo demee ba làq 70 at dootoo xale. Waaye nag dama leen a fekk si ñuy góorgóorlu, te li ñuy góorgóorlu am na loo xam ne xamuñu ko te nungul nan ma ko, moo waral dinaa dawaat ci terrain bi ndax waa Sexew gi. Waaye sëñ Xaadim, la ma la waxoon ca sama sa saal ba rek laa lay wax. Man xaw ma bëgg di deltu ginnaaw, xaw ma wax ca kaw wax ca suuf, lu ma ñor dama koy wax. Man Binta noonu laa mel. La may wax mbooloo mii, dama ni leen jàpp leen ci sëñ Xaadim, ndax dégg naa ci moom kàddu yoo xamante ni man moo ma ñor. Nu jigéen ñi liggéeyee, nu ni jigéen ñi taxawee, nu ni jigéen ñi amee fulla ba bàyyi waas mi ak xolli gerte. Dama ko dégg ci sa kàddu mu ñor ma xom, te loolu rek moom laa bëggal jigéen ñi. Kon sëñ Xaadim, jigéen ñi Sexew gaa ngi nii. Démb fii la ñu 3 heures la ñu ñëw yendoog man, ñuy natt suñu bopp. Amuñu mag amuñu ndaw, ñëpp ñoo ànd bokk ndey bokk baay. Kon sëñ Xaadim dano ginnaaw bu Yàlla ak yonent bu wéyee ak Sëriñ Touba, ginnaaw Yàlla ak yonent ba Yàlla moo man lépp am lépp. Sëñ Xaadim dénk naa la ak jigéeni Sexew.
Auzu billahi mina sheytaani rajim.
Bismillahi rahmani rahim. Yallaahu yaa muqallibal xuluubi xallib xuluubana ajal xuyuubi wa axrina bi xubbi kulli muslimin wa najjina min sarri kulli mujrim. Barke Sëñ Tuubaa. Ñoo ngi nuyu imaam bu baax, di ko jox wàccuwaayam, di nuyu soxna Binta, di ko jox wàccuwaayam bu baax, di nuyu waa saxu bi yëpp, di rafetlu tey jii ni ngeen ñu dalalee. Suñu xol seet na guy, ñoo ngi ànd ak mbooloo mi yëpp, di jee lim na ko léegi, di rafetlu nag liggéey am na solo. Soxna Binta Sène, sant nañ la bu baax ci taxawaay bi, jàmbaar nga. Waaw, maa ngi bëgg ngeen tànn soxna Binta Sène bu baax, jàmbaar la. Maa ngi sant imam bu baax a baax, di ko wax ne dégg naa leen wax ci jàkka ji, bu soobee Yàlla dañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Dégg naa tamit ki nga xam ne mooy jiite jeunesse bi ci koñ bi, dégg naa sa njàngat, dañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Dégg naa soxna yi seen njàngat, dañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Ñun li ñu tax a jóg mooy taxawu liggéeykat yi, ndax lu ëpp 25 at maa ngi sant nag sama yaay yi nga xam ne tudd na fi léegi sama maam ak sama papa, kon xam ne bu baax a baax. Maa ngi sant bu baax ndax rafet na lool. Di leen wax ne li tax a jóg mouvement bi mooy taxawu liggéeykat yi, ndax dañoo gis ne ñu dañuy gis mooy liggéeykat yi dañoo am jafe-jafe, nga xam ne li ñuy am par weer ay 12 000, 15 000 yorul dund kenn nit. Ñu jàpp ne jigéen ñi ay jàmbaar lañu, comme ni ko soxna si waxee léegi, ñu ngi ci marché bi di waas ay jën, ñu ngi ci marché bi di xool ay gerte, te yaakaar naa war nañoo am lu gën a kawe loolu. Touba mooy deuxième ville Sénégal, amul benn usine bu am Touba, amul benn centre formation bu am Touba. Kilo dugub mi ngi jar 400 francs, waaye léegi loolu fan la ko borom kër yi jëlee? Loolu moo tax nag ñun ñi nga xam ne ay liggéeykat lañu, ñoo nañu jóg takk suñu ndigg dem fële ci Assemblée nationale, ndax dafa mel ni politiciens yi bëgg ñu yiw ñi dem fa bokk ak ñoom làng gi, ndax dañoo jël politique, jàpp ne politique baaxul ba ñu ñëpp toog. Ñun nag ñi nga xam ne ñun, man ñi ma tudd Sëñ Tuubaa, may na naa jóg takk sama ndigg, ànd ak samay xarit, ànd ak samay mbokk pour ñu jëlee fi ñàkk ci dëkk bi. Li ma tax a jóg mooy fexe ba ñàkk moom duutu am fii ci Touba. Xale bu amul kayitu juddu ñu wutal la kayitu juddu, loolu moo ñu tax a jóg fii. Kon ñoo ngi woon ñëpp ñu wooteel liste bi nga xam ne la sëñ bi ma ànd nag ak sama xarit, sama doomu ndey Pape Djibril Fall, nga xam ne vraiment wax dëgg Yàlla jàmbaar la, ndax bi ñu demee ci élection yi gis ne moom taxawaay am na solo, loolu moo tax ñu ànd ak moom ci élection yi. Waaye nag ñu ànd ak ay jàmbaar ku mel ni soxna Awa Ngom, ku mel ni soxna Assane Sylla, nga xam ne ñoom ñu ngi ci liste départementale bi. Ñu fekk si tey jii nag suñu yaay soxna Binta, nga xam ne ku xam-xam ko ci jàmbaar. Man daal li may xam mooy du ma nekk di diggee naan lii laay def, lii laay def, waaye jàpp naa ne li ma tax a jóg mooy taxawal entreprise boo xam ne dama koy may mouvement bi. Commencé naa ko muy café bi, waaye dinaa yokk doole bi ba yaakaar naa jële ko ci 1 million yóbbu ko ci vingtaine de millions. Li ma bëgg mooy fii buñ fi ñëwaat ñu xam ne kat mouvement bi moo fi def lii. Jàkka ji ngeen wax dañ ci def suñu kéem kattan, dañ def suñu kéem kattan ci tamit ci liggéeyu ndaw ñi. Dañ fexe ba nga xam ne jigéen ñi kenn dootu leen nax, bu leen nangu képp kenn ku ñëw di leen nax. Ab ndax ab dëkk ña fa dëkk ñoo ko mën a defar, nit moo jóge ci àll ba ñëw defar Touba. Kon maa ngi leen di invité ngeen ànd ak liste bi nga xam ne borom ñu ngi ko tuddee Sëñ Touba, mu dëkk ci dëkk bi te di fi liggéey, ñu xam ko muy doomi soxna. Kii wax na ko léegi, sëñ Moussa Ndak mooy sama maam, ku ko xam-xam ne jàmbaar la, ndax Sëñ Touba kat du seexal ku deful dara. Kon sama maam fa mu yemoon ci njàmbaar fa laa bëgg commencé sos fa ba Touba gii képp kuy naxaatee daal leen di moytu. Maa ngi leen di woo yéen ñëpp ngeen ànd ak ñun ci mouvement bi, ànd ak ñun ci liste bi. Yàlla may ñu ndam ba ñu koy feete fii ba bu ëllëgee lépp lu ñu mën a yéene ñu mën ko ci gox bi te ànd ko ak soxna bi ne seen mii. Maa ngi sant suñu yaayu mbootaay yëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ne wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Aretas anawa soo dugul otoraay sol ci sa mbandum naar Saa bu la neexee naan yar saxari yari góor, yar saxari yari jigéen, ñu jaxasoo juri mburtu rooti ca dex ga Mbàkke taxani ja gor ba Mbàkke Seex Fal bam sageeru toppraa bi dem te naa ndigal tur sunu soorool ba ca Tuuba amul fii ba ci dox Seex Bamba dede tey loo xamul bu ko wax, loo mënul bu ko def, lu sa yoon newul gumba ca loolu ndigal ku ko topp ba sa borom nangu bisa reki Maam Moor Jaara ba Bamba demee géej ànd ak Samba Lawbe Njaay, Samba de wer wer di jooy, Bamba naan ko lay jooy, Mbàkke la ko dul jooy.
Pour avoir une bonne communication, dites Balcom. Balcom, bienvenue chez vous.